Maa ngi nii.
Waaw, dafa leer, sama doomu nday Ami Collé.
Sa doom nday, nuyu naa la.
Maa la raw, bilaay walaay.
Maa ngi lay ziar.
Ma dolli ziar wér wér.
Keroog ñu gis li nga génnee ci stade bi, mu xaw a doy waar. Dafa mel ni keroog da nga xaw a yëngu, xaw a mer.
Waaw, keroog wax dëgg Yàlla, ku gis Thiatou Yarakh nga xam ne bés boobu noonu bésam la woon, ci wàccaay, ci lépp, préparation yëpp. Mais lamb dañ ko war a xoolaat, caytu ko, ndax stage buy def buy arbitré souvent, bu paree war na mën a mobiliser yeneen arbitres yi, ay supérieur am, ñu waxtaan bu baax a baax, ndax arbitres yi dañ leen jox respect trop. Mais wax dëgg Yàlla, keroog gis liñ gis ci lamb ji, kenn du yëkkati loxo Thiatou Yarakh, kenn di am lu mu koy lam-lamee, mais nga yëkkati loxo Mame Balla, adduna bi yëpp yëngu ne la li nga def du yoon. Balaa dara xoolal VAR. Mame Balla Cissé dañ ma jox sama victoire, dugal naa recours, dama ko daan jël bu rëy, barki alxuraanu karim. Sama yoonu lamb la loolu, du ma ko bàyyi. Man sama carrière dama ko respecté, caaxaanu ma ci.
Te Thiat, dafa mel ni bi yoon mooy deuxième fois mu di la arrivé ci la.
Non, bi yoon mooy deuxième fois, mais lamb kenn mënu koo xam, lamb kenn mënu koo xam man.
Te sa ñaari combat yi tegloo yëpp.
Waaw, parce que boo xamee ba waaw, maag Bulldozer amoon na erreur bu mel ni ci première action bi boobu ñu doon lam-laamee ndax njaax la wala du njaax. Amoon na ci deuxième fois bi nag bii sax, parce que bii moom wax dëgg Yàlla moom bu fekkoon lim moom liggéey bi nekk ci moom ak kattan gi nekkoon ci moom mi ngi fa ba mu jàppee tànku Thiatou Yarakh, leneen la ñu waroon wax. Mais dama résister côté épaule am, parce que nit ki mënu laa korosé ci épaule, ay tànkam mbot la fes la fesam laal suuf wala épaule am laal suuf, mënu nekk. Dafa dëpp ba pare ma soog a jóg, wax dëgg Yàlla. Te moom ba mu dawee jël sama tànk ci la loxoom laal sama jumbax, loolu moo waral suuf bi tax sama jumbax noonu xaw fa tax. Mais nañu waxante dëgg, Thiatou Yarakh jour boobu victoire am waruñu ko woon saltel. Waaw, doon def naa erreur nag, may tuwal ñëpp ñi nga xamee ne doon nañ sonn Thiatou Yarakh.
Mais Thiat, est-ce que def nga li la yoon sax?
Def naa li ma yoon may, dugal naa recours bi depuis lundi.
Dugal nga ba tey dara génn.
CNG lay xaar, comme ñoom ñoo yor ordre bi. Nuñ doxalee rek ma xam ne.
Mais Thiat, dafa mel ni combat bi da nga cee xaw a xeeb Mame Balla, joxoo ko cëram.
Man moom wax dëgg Yàlla.
Joxoo ko gëdd.
Waaw, loolu am na ci. Mais nag man waxuma woon ne damay song Mame Balla, dama waxoon damay taxaw xaar ko ba kër muy ñëw di bëree. Man li may yëkkati sax xaw ma ko, yet deretu xale rek moo ma topp quoi, parce que cokkaas naa ko mu arrière, ma dox ci kawam pour dóor ko mu daanu, mu jiw coup bi. Mais coup boobu bu ko daloon lan la ñuy wax?
Mais dafa mel ni li nga signature aussi moom nga bëre.
Waaw, saa su nekk rek man du ma mënu, man mënu ma nëbb sama bopp. Ñëpp xam nañ ma, ku seetaan Thiatou Yarakh xam ko. Jaru may nëbb sama bopp, man du ma mbër buy nëbb sa bopp. Mbër buy nëbb moom mooy mbër moo xamee day rasu ba làmb jeex. Man damay ñëw dal ci kaw mbër bëre ak moom, te ba roi des arènes noonu laay bëree ci kàttanu suñu borom. Man du ma taxawal mbër, dinaa la jox cër, mais dinaa raam ba jàpp la bëre ak yow mu jeex.
Keroog Thiat mobilisé lu rëy.
Keroog jaay naa 4 millions ci ay ticket, loolu Thiatou Yarakh ko mën.
Ba pare mu demee noonu.
Barki alxuraanu karim.
Mais Thiat, fu mu jëm?
Fi ma jëm mooy nañu xool lu logique rek. Man mbër mu logique, maanaam adversaire bu logique laay bëreel quoi, bu logique. Waaw, mais li ma dépassé moom bàyyi naa ko ginnaaw quoi, dama ko jëlaat.
Mais Ndiaye Tine fi mu toll nii Ndiaye Tine topp na la ba sonn, te fi mu toll nii tey la mu ngi.
Déedéet, Ndiaye Tine bëri. Bëri ma ak Ndiaye Tine de.
Ah, lu tax bëre woon Ndiaye Tine? Daa daan Giro Seras.
Non, bëri ma ak Ndiaye.
Daan Baye Mandione Junior.
Waaw, non, jaru ngay cité palmarès. Xam nga tey man moom wax dëgg Yàlla sama plan de carrière actuellement nii moom bokk ci. Waaw, actuellement sama plan de carrière moom bokk ci. Nañ ma jox mbër ma bëre ak ñoom.
Tony Junior tamit daa daan avant moo am combat la.
Non, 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 ay Tony Junior moom wax dëgg Yàlla. Thiatou Yarakh mbëru gox la, man askan Yarakh dañ maa yaakaar. Mais ba may wax ma mbër yu mag, man ci catégorie bi ma dugg dafa baax. Ama neex na ñëw ñu bëre. Alioune Seye 2 na ñëw ñu bëre.
Alioune Seye 2 mi nga xam ne ñëpp a ko fi bàyyi.
Guy gi, guy gi maa ngi koy dégg muy retatati naan booy bi daa xamul Mame Balla, xaw ma nangaram. Guy gi na téye làmmiñam. Barki Seydina Mohamed.
Xalil kii mu ngi attaqué.
Barki non, guy gi daa war a bàyyi wax ju bari ji. Dafa bari wax. Ay Mame Balla xamul Caatu, Caatu Yaraax xamul booy bi xamu ko, la mooy booy bi xamu ko. Yow Mame Balla ma dëpp ko, moom bu la daanee mbapat tamit man dama koo dëpp. Ñëwal ñu bëre.
Guy gi ngay wax.
Guy gi na ñëw ñu bëre. Barki Seydina Mohamed, moo ko ne xale laa, maa la daax bëre, maa la bu kattan fuuf. Kala fi daan na ñëw ñu bëre. Amul kele bu ma daanee jaru muy toog ci média yi di ratatati di wax naan ay Mame Balla booy bi da koo xamul. Mame Balla 10 000 combat man maa ko mën, mënu maa daan. Billaahi wallaahi wa taalaay. Ami Collé, man du ma découragé mukk, damay suul tànk yi ndengeñ bopp bi. Guy gi ñëwal. Barki Na ñëw, na bàyyi wax ji.
Guy gi ngay wax.
Ñun lamb lañuy def, ay xale yu ndaw lañ, 3 ans de carrière laa def.
Bàyyi nga Alioune Seye 2 mi nga xam ne kenn da ñëpp a ko fi bàyyi.
Dama ne la.
Kenn musu koo laaj.
Voilà, man 3 ans de carrière laa def ci lamb ji. Victoire yi ma am, guy gi amu ko. Damaa tegle 12 victoire. Na ñëw ñu bëri maak moom bu dee dëgg la. Man nag bëri maak yenn booy, wax dëgg Yàlla, parce que lamb daa am looy dépassé, am na looy jëlaat rek day mel ni da nga taxaw wala nangam sangam, te xaaruma loolu. Waaw, na CNG bi rafetal sama victoire, ma xoolaat beneen mbër mu mën a jël, incha Allah rabi, ci kàttanu Yàlla.
Ñoo ngi lay jaajëf.
Noonu la demee nag.